Xam-xam la boo xam ne des koy gëstu xam ko. Paftan ku ko xam bu la neexee jaratul ngay uti ci xaalis. Heure boo ko jëfandikoo sunu borom jox la wërsëg ci xaalis, ndax xam gi rek moo ci am solo. Gis nga garab mënta dem bàyyi alxuraan, alxuraan mënta dem bàyyi garab. Suñ ko waxee lu tax, boo xoolee alxuraan bi muy njëkk a wàcc ñu ngi koy bind ci ay der, bind ko ci doj, mujjee ko ci ay xob, mujjee ko ci àlluwa. Alxuraan tudd na garab ba tàyyi, waaye doomu aadama sunu boroom dafa def ci moom xel mu ñaw. Xel mu ñaw mooy lan? Mooy lu ci nekk lu ko yàlla sant rek dana dem ba xam la mu war a composé, la mu war a àndal. Garab day lu pare, alxuraan lettre la. Ñi nga xamante bi gëstu nañ garab, li ñuy def buñ ko xamee man ko, lañ ca jublu du fanaan, day gaaw sotti, ndax garab day lu sotti ba pare. Waaye garab nag xam ko moo jafe, ndax garab dafa am xob, am tóortóor, am ngànc, am bant, am reen, am xol. Yooyu yëpp nag ki koy gëstu te xamu ko, kon lam cay def mooy day ab pare. Te garab noo maanaam dañuy wax ne garab du fen. Kay ku koy jël te xamoo noo koy defee moo fa am. Waaye garab noo loo jublu ci garab bi rek soo ko jëfandikoo noonee dana daal di sotti. Ñun nag garab mënuñoo dem bàyyi ko ginnaaw, ndax dañoo fekk suñuy bàyyi bu problème Moussa am, donte jàng na alxuraan, dañuy dem gas reen, dagg, bind aaya, xooj, jox la nga naan, saafara sa daal di gaaw mu daal di jeex. Atta am na ñoo xamante sax duñ sax duñ leen boole sax alxuraan, dañuy dagg reen bi rek, xool jàngoro ji, jox la nga naan mu jeex. Kon garab alxuraan daf ko tudd ba tàyyi, waaye nag ki koy gëstu na ko xam ba pare, ndax garab mbindeef la, mais mbindeef moo xamante bi lu am solo, lu bari lu mu ëmb loo xamante boo gëstuwulee doo ko mën a xam. Kon moo tax bi nga ñëwee fii gis fi façon garab bu nekk, ndax man dama yëngu ci plante. Ni ma gëstoo alxuraan noonu laa gëstoo garab, ndax am na garab yoo xamante bi yàlla dafa def nañu mel, boo koy jëfandikoo noonu ngay mel.
Ay garab.
Garab waaw. Lu mel ni da ngay xool li ñuy wax paftan. Mas ngaa dox ba gis paftan bu ruus ba jeex tàkk? Doo ko gis. Noonu la yàlla melal paftan. Paftan du kuy bekkoor. Moo tax boo ci bëggee def nit ki mu doon milliardaire, soo ko xamee yoon wa nga koy defee pour mu doon borom alal day yomb. Xob yooyee am na noo koy daggee, am loo cay def, ku ko sangoo ci kàttanu suñu borom, ni garab bi paftan di meññee ci dëkk bi ni muy mel noonu ngay mel. Kon loolooy garab.
Loolu xam-xam la.
Mais loolu xam-xam la, xam-xam la boo xam ne des koy gëstu xam ko. Paftan ku ko xam bu la neexee jaratul ngay uti ci xaalis. Heure boo ko jëfandikoo suñu borom jox la wërsëg ci xaalis, ndax xam gi rek moo ci am solo. Ndax bari waa na loo xamante yi boo ko doon dem di ko uti ji, da ngay seet 10 000 francs yu bees tàq, nga gas ba gis reenu paftan ba nga suul ko fa. Waaye da ngay nangoo ñàkk 10 000 yooyu, ndax ñàkk gi nga koy ñàkk, weexal gi nga koy weexalee garab googu, moom tam loolu la lay delloowaat. Ndax garab boo ko yëgee mu yëg la, boo ko yëgul du la yëg. Garab mbindeef la, noo mel ci moom noonu lay mel ci yow. Moo tax ñu tàmm ci boo koy uti ji da ngaa war a solu ba rafet ba mel ne kuy seeti ji ab jànq. Da ngay solu mbasin bu rafet, xeeñ parfum bu neex, def xaalis sa poos, yaa ngi dégg, sol dal yu rafet. Boo demee nuyu ko na ko naam lay paftan, na tekk ab diir, daal di jàng Fatiha, gas ba gis reen ba, nga génne 10 000 yoo xamante bi li olof yi wax pël laalagu ko, nga suul ko ca, bàyyi ba bët set nga ñëwaat nuyuwaat ko naam lay am noo ko jëndee. Moo tax garab du fen, nit ka koy jël mooy jaxase mbir ya, waaye garab noo ko jëndee rek mu delloo la noonu. Xam nga ndoxu siti du débat, sànq waxtaan naa ko. Mas naa am benn télévision bu ma ko laaj, mu ree ba sonn, ma ne ko dëgg la, Sénégal dañuy fekk loo xamante bi xale yi sax dañ ko war di fooye, ñu jël ko teg ko def jox ko valeur.
Su ma la déggee da nga bëgg wax ndoxum siti du fajum dara.
Du ndoxum siti ku nekk war na koo xam, loolu laa bëgg a wax. Man dafa am yoo xam ne nii dama ko jekkagul, mais su ma ko jekkoo kenn du ci waxtaan, kenn ku nekk sa kër dinañ ko mënal sa bopp.
Waaw, Sénégal ñooy fekk loo xamante bi xale bi juddu tey war naa xam loolu, mag ma nekk 50 at di ci waxtaan. Loolu kersa la, loolu xam-xam bu terre à terre la. Gis nga xam-xam dafa am loo xamante ni moom la ñuy wax xam-xam ak loo xamante ni moom la ñuy wax maanaam loo xamagul waaye war nga koo xam. Sunguf liy faj góom, dagg-dagg, weeyu ñuul, biir buy daw, ballottement, fexe ba loo lekk mu rees, loolu kenn waru koo jaay kenn, dañ la ko war a wax nga mën koo fajal sa bopp, mën koo defal sa bopp. Boo demee ba dépassé foofu nag, ok, loolu yooyu xam-xam. Mais yow sa biir bii nga lekk du rees, waruma la ci laaj dërëm, dama la ko war a wax pour mu yaatu. Bu dee li ñuy wax dëgg la. Gis nga li ñuy wax fayaar, fayaar garab la, dafay fekk loo xamante bi reesut, nga xooj reen ba naan ko mu reesal ko. Moom fayaar ñépp ko war a xam. Fekk xale bu fasu ci ak xiibonte nga di ko defal ci ab ruy mu koy naan, yaram muy fecceeku mu gaaw màgg. Xale bu xiiboon, loolu mooy la wax garabu fayaar. Ndoxu siti tey laay di jox nit ñi loo xamante bi dama leen koy may, jër ngay dem ci benn kenn di fa jënd mbër boofu ngay jënd ak dànq, takk dànq, maanaam reen bi boo ko amee baax na, boo amul reen bi ñu jaale sungu si. Bu dee mbër boofu fi utal takk bi, bu dee dànq bi utal takk yi, ñoom ñaar composant yooyu ngay boole xooj ko ci 3 litres. Bu la neexee nga baxal ndox mi ba mu bax, nga jël takk yooyu raxas ba mu set, nga xooj ci tëj ba mu sedd, nga filtré 4 fois par jour nga di ko naan wala 3 fois par jour. Mooy raxas ndoxu siti ba mu set ci yaram, da koy saw, da nga koy saw ba mu jeex takk. Jërul dem fenn di ko jënd, yomb na, mi ngi ci dëkk bi. Bi ci topp mooy wee yi nga xamante bi dañuy ñuul te ndoxu siti di ko lakk, huile baobab guy huilam boo ko ci dee diw booy tëdd, bu yàggee day leer nañ. Jërul dem ci benn fenn di fa jënd lenn, looloo koy faj. Te guy yaa ngi fi ne xas, huile baobab yaa ngi fi ne xas du jeex. Gis nga problème mu ñi nga xamante bi dañoo am bëñ bañ na ñu fi sonal, ñoo xamante bi dina yàq seenum njàng wala ñu yàq seenum reer wala ñu yàq seenu tukki. Xam la ci gën a gaaw, baobab bi ma la wax, boo ko ci toqalee huile bi da koy faj. Békki da ko cay faj. Békki genre keew la, boo amee sungu si bëñ bi day métti rek nga dugal ko foofee téye quelques minutes, boo raxasee bëñ bi douleur boobu day daal dem, mën ngaa dem doxi sa soxla. Dafa am yoo xamante bi nit ki dañuy laabirante, parce que Yàllaa la gën jox la secret, màggal la, te ba mu lay màggal am na ñu war a màgg mu rey leen bàyyi la, jox la wërsëg, jox la xel, nga am loo xam ne yow doo ko joxe. Yow yaay loolu fan la tegu? Nit day am ak laabirte. Loolu nan koy tënk. Bi ci topp mooy ñi nga xamante ni bii maanaam dañuy am jafe-jafe, maanaam saw bari na ñu ci opéré.
Prostate.
Prostate. Sésame bii dañ koy bay. Sésame dafay raxas naq, xeer ya ca nekk da koy raxas génne ko. Ku am problème mu saw nay fexe ba am dugubu sésame di ko yëy, dana ko raxas ba mu set mu génne ko. Loraange gi bari na te dëkk bi ñi iñaan dañoo bari. Nañuy leeral nit ñi ñu mën a wér, dëkk mën a am jàmm. Sésame bi ku koy yëy, sunu borom dina la defal taw feexu maanaam naq. Beneen bi si topp mooy wàllu góor ñi ci nax bari na.
Boobu moom yaakaar naa.
Am na ci loo xamante
Gaa yëpp boobu lañ leen di nax.
Am na ci loo xamante bi mi ngi fi lu wér la. Ku ko amul boo ñëwee mën naa la may nga essayé, bu baaxul bu fi ñëwti.
Mooy ban?
Dama ko ci yor, am na bu may maye, am na boo xam ne dama koy denc. Bi may maye nag waxuma la dina continuer, waaye man bi may yor di ko joxe ba keroog ngay sàngoo suuf du leen ci yow.
Tey du ay doom, du ay Viagra li gars yi def di ko rukk di ko jox, déedéet. Am na loo xam ne xaqiqa la, mi ngi ci dëkk bi, sunguf la yoo xam ne composant la yoo xam ne da nga koy boole alxuraan, li Yàlla wax ci kattan yépp nga boole ko ci, koo ko jox lu ko dal dina jóg, bu jógul du tur wér ilaa abadan. Yooyu am na fi, jël dëbb ay Viagra di ko ci jaxase, jaru ko, parce que xam-xam la, am na. Bu amuloon nga ne wax, waaye am na. Gis nga orange ak lem, ku bañ na gaaw a daanu, soo ko dee jël Yàlla mën na laa sutural. Orange da nga koy nal ba ndox mi nga am ci lu toll ci demi kaasu ataaya, ut kuddu lem sotti ko ci, naan ko matin soir. Soo ko defee yaakaar na di nga ma woo téléphone neexal ma, man maa ko joxe tey, El Hadj Malick Guèye. Waaw, am na ci beneen boo xamante bi mi ngi ak man, waaye boobu du ma ko joxe parce que loolu sama secret la, waaye bii ma mën a maye, ku ko def da nga ma woo téléphone neexal ma. Waaye li ma ci gën a yittewul mooy fexe ba nit ñi deñ ak réer. Moo tax man ñaare ñu ci bari dañuy defe damay bazarder xam-xam, déedéet, bazarder wu ma ko, bazarder wu ma ko. Nit dina fi ñëw wax ma tawatam, ma ne ko jarutoon nga ñëw, boo ma woon téléphone ma ne la defal nangam ak nangam ak nangam, man dama koy def. Looloo waral téere yii nga gis nii ma koy bind, looloo ko waral. Téere yii ba ma ko bindee itam bari waa na ñoo xamante ni ñu ngi ci sukkandiku di ci faj seen aajo. Moo tax ñaare nit dina ñëw andil ma yaram wuy xasan, na ma sama yaram day xasan rek. Su ko defee dama naan la nangam ngay jël nag nangam boole ko sangoo ko mu deñ. Nga gis koo xam ne naan dafa am problème mu saan. Saan li ci gën a gaaw mooy xasum dimbu, li ñuy wax teeñaa. Saan boo xamante ni maanaam bu ngand bi la, muy mag muy xale, xasum dimbu moo ci gën a gaaw. Takk bi 20 lay jar, kon xam nga yomb na. Soo koy naan fajar nga koy naan, boo ko naanee bu yow nga ut sa ndékk lu duun teg, ndax da nga lekk ba sonn. Koo ko def gisoo ko nag ma woo téléphone na ma li nga wax amul. Takk dimb bi boo ko xasum dimb bi boo ko jëlee xooj ko ba fajar, bu ñu julee fajar ba wasifa ba pare nga naan ko, boo toogee 30 minutes dina la yabal. Su la yabalee boo ñëwee boo amuloo ndékki boo muy di nga maq suuf ngir xiifaay. Loolu dama koy baaxee nit ñi. Te saan bariwaa na ku am jàngoro, saan dong la, dañ koo xeeb, te saan moo gën a bon jàngoro. Saan bariwaa na koo xam ni faju na ba sonn te saan dong la am. Kon nañuy bàyyi xel saan. Nit dafay dépressé wu, lu am solo ngi noonu. Mag ñi moom dañ naan wax maanaam nandalu, 3 weer yu nekk mag da daan nandalu. Dem nañ ba feebar yi li waral mu bari, rus nañoo nandalu. Nandalu lan la? Mooy fexe ba dawal sa biir, mooy vidage moteur, dañ koy vider. Boo ko continuer dawal bu yàgg da ngay kuule, boo kuulee oto bi dafay yàqu. Doomu aadama noonu la mel. Doomu aadama dafay lekk at bi yépp te du vider biir bi. Pour la japonais yi dañuy wax ne feebaru dee mi ngi tàmbali ci biir. Feebar bii rey doomu aadama ci biir la nekk. Léegi biir am na dog yoo xamante ni maanaam du rees lu tànk biir bu daw amu ca. Moo tax nit bu lekkee lu toll ci 9 weer, 9 weer yooyu mu seetlu ne demu ci maanaam fenn yoon biir yu daw, wala mu toog weer biiram dawut, wala nga gis koo xam day toog 15 fan du dem cabinet, xamal ne léegi nga feebar. Parce que normal nit mën di bool di lekk di naan te doo génne, foo ko gis problème dina am. Dañuy wax nag diagnostic mënta passé nga xëy ndékki, añ, reer, journée boobu amoo leen loo génne. Bu ëllëgee seetal loo mën a def ba loola génn. Kon lii tax nit biir bi nekk biir bu tane, bu feex, bu am jàmm, mooy garab googu ma la wax sànq, muy fayaar ak garab gu ñuy wax xasum dimb. Ñaare ku ko jàppoo pour nga am feebaru biir day jafe. Mala yi sax am na ñax goo xamante ni bu ñu demee ba am biiru tañ dañ koy dem lekk ji. Mala yi dañ koy ut di ko lekk. Noonu xaj yenn saa yi nga gis mu daw di daw di daw di daw di daw ba ci àll bi am benn xeer boo xamante bu ko gisee mu da koy yéey, bu ko yéeyee da ngay gis li nekk ci biir bi yëpp da koy génne. Kon doomu aadama dafa war a soxla wér, waaye nan lay def ba wér? Soo xamul na seeti koo xam mu teg ko ci yoon yi, waaye lépp mënta nokk alal.
Lu jóg loo xam ne maanaam mënoo lu jóg rek ñu jox la ko ne la lii nangam nga cee fay. Dafa war a am loo xam ne da nga ko war a xam, toogaale ko ci kër gi, nga xam ne bis boo dee bay faju yi rek ëpp na. Mag ñi loolu lan, loola la ñu ëppee woon, sens boobu la ñu ëppee woon. Kenn ku ci nekk amal nga secret boo yoroon ci sa wanag, nga xam ne saa buñ la meebee yóbbu la ci biti rek mooy ëpp na. Waaye léegi nag da ngay gis koo xam ne yax da koy galandu rek sax ñu génne la yóbbu la hôpital. Te yax li koy génne ci galandu xam nga lan la ak a yomb. Nit fa mu fotee foofu lay fotterti ko. Ndab li nga tiim ba fotu ci, bu nit ñi lekkee ba pare nañ ca def ndox nga naan si ñetti guux, yax ba day deñ. Secret ngoo boo tiimee bool ba fot ca yax galanu la, bàyyil ba nit ñi jóg, ndab loolee nga def ca ndox naan ci ñetti guux mu daal di deñ. Am na ñoo xam ne da nga ko cere lañ cey def kol-kol ko lekk mu jeex. Loolu xam-xam yooyu dafa commencé raaf te warta raaf. Bi ci topp mooy jigéen ñi nga xamante bi dañuy sëy sëy yu tas yi, li koy waral bari na. Am na ñoo xamante bi dañuy bale ci kër gi, jël bale gi taxaw ci faxas ci seen tànk ba pare soog a bale. Loolu ku koy def léegi nga génn kër gi ngay sëy. Lu waral ma la koy wax, bari na ñoo xamante bi da ngay dem ci kër yendu fa ba ngoon, gis jigéen di xëy ci lu koy génn kër gi ba ngoon jot te du ci xam dara. Gis nga kuy bale sa kër ba pare jël bale gi, suuf yi takk sa tànk nga taxaw ci bale gi di ko faxase ci bale gi. Boo balee génne bale balit mi léegi nga topp ca. Ma ngi leen daan bañ loolu. Bi ci topp mooy jël bale di ko bàyyi ci ëtt muy fanaan, wóorul. Nit ñi bari waa na loo xamante bi ñàkk ku leen ko waxtaan la tax ñu koy def, waaye amuñ xamuñu ci dara. Bu njëkkeen mag ñi ànd bi nga xamante ni moom ngay suuroo, bu ñu demee ba toj sax duñ ko sànni ci mbalit, dañ koy gas suul. Jigéen ñi mbaax googu ñuy séen dañ koy boole coton bi laxas sànni ko ca mbalit ma, loolu wóorul. Jinne bu ko gisee mën na koo jox biir bu am problème, biir buy metti wala lu mu ëmb mu sotteeku, te jinne yi dañ ciy fox. Seen leen yooyu ñuy fireekoo picc yi bu ñu ci tàggee, loolay waral seen bopp yi di metti ilaa abadan. Nga xam ne téere bu du téere jinne dañ ko takk may du jariñ dara. Kon doomu aadama yi da ngay farlu xam danger yi nga war a am, yi la war a moytu ak li nga war a xam. Di leen wax ne lii bokk na ci lii leeral xam-xam. Xam-xam des koy waxtaanee, nit ñi mën koo xam fan la. Li ma leen wax ci commencement bi rek, xam-xam duy matériel, xam-xam bopp la ak jàng. Nit ñi nag dafa bari ñoo xam ne dañoo toll ci ñu war leen a ñaanal ba pare ñu ñaanalaate, ñaar yooyu bokkuñu. Beneen bi ci topp mooy bari wax ak mën a wax bokkut. Yooyu na koy nit ñi bàyyi xel. Nit ñi dañuy dox ci kaw xelu nit ñi di mën a lekk seen xaalis, waaye nañuy def très attention. Bi ci toppaat mooy am na bagage yoo xam ne jërut jaay, jërut nan koy waxtaane, nit ñi mën koo xam. Bu ñu demee ba dépassé foofu ne boo ñëwee nga laaj leen xaalis nag. Moo tax ma may leen yi nga xamante bi dafa terre à terre, ñu mën koo jëfandikoo. Ku ma soxla, sama numéro mooy 77 972 45 74. Maa ngi en face cosaan. Sama xam-xam li ci ëpp nag mooy bind nees di def pour mën a def nangam, nees di def pour lii, nees di def pour lii. Loolu daal foofu la ñu tëjee, di nuyu mbokk yëpp. Wax ji nag ku mu déranger maa ngi jégalu. Xam-xam moo mel noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.